Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, tey laa leen wax dëgg-dëgg nag li nga xam ne li moo nekk ci biir carburant bi am tooke bi ñuy jaba jonge ci réew bu Sénégal. Assane Samb ne am nañu xibaar yu leer nañ ne dafa am lees waxul bu am ci rapport boobu ab ONG suisse daal di fësal. Ndekete yow li ko yëkkati du lenn lu may gën a dooleel Total. Total mi nga xam ne daanaka ci réew bu Sénégal 100 boo jël 80 ci wàllu carburant moo ko yore. Yéen kay bi ne li leer bu woon mooy xibaar boobu la ñu fësal jëm ci wàllu carburant toxique boobule, li ñu bëgg du leen lu may daaneel ba sul mboolem raffinerie yi nekk ci Afrique sowu jant yëpp, rawatina lii di wàllu SAR ci réew bu Sénégal biñ doon waxtaanee bëggoon nañu koo jaay jamono ji nga xam ne ji Abdoul Mbaye moo nekkoon premier ministre bu Sénégal. Yéen kay bi ne fi ñu toll nii li ñu bëgg a def SAR du leen lu may ab dépôt pétrolier. Assane Samb ci yéen kay bi di Rewmi Quotidien, ONG boobu la ñu dëppee Public Eye bay ko ci réew bu Suisse, am na loo xam ne ñu ngi koy nëbbu askan wi ci rapport boobu la ñu fesal ak luñ ci mën di nëbbu le. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, Moustapha Diakhaté, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ci ni kay bi danañu amal ab commission boo xam ne bi day amal ab l'enquête parlementaire ngir leeral dëgg-dëgg lu jëm ci wàllu carburant toxique boobu la ñuy waxtaanee ci réew bu Sénégal. Gannaaw rapport ONG Suisse boobu la, yéen kay bi di Observateur ne beneen rapport 2015 bu jëm ci wàllu askan weeg liñ leen war a ari si seen wàllu liggéey, li mu fësal doy na war. Centre conférence ba ñu duppee Abdou Diouf, daanaka bu fa njombe amee, képp ku nekkoon ca biir doo mën a génn, ndax amuñu fenn foo xam ne fii war nañ see mën a xettali nit. Si c'est tamit kazalika, dépôt de gaz butane ya fa nekk tamit aruñ ko ca diwaan bu Sobawa tamit kazalika, askan woo fay liggéey yëpp daanaka seen bakkan mi ngi ca xottu gerte, ndax amul lenn loo xam ne li mën na leen a aar ba produit yi ñu jëfandikoo mu bañ leen a indil ay gàllankoor. Mu taxit Observateur ne askan wi kay ñu ngi liggéey rek, waaye condition yi leen war a tekk ba ñu amal liggéey bu mucc ayib amuñu ko. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ñëwaat ci dëgg-dëgg nag naka la état bu Sénégal di ñàkkee ay milliards ci opérateur télécom yi at mu Yàlla sàkk. Moussa Touré nekkoon ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu finance ci jamono Abdou Diouf, amul lenn loo xam ne li béy na ko président Macky Sall. Moom njiital set jëriñ sama réew ci yéenekaay bi di Observateur ne 4 at yi président Macky Sall jiite réew mi moo yées foofu buñ ko doon gam-gam nekk 12 at yi maître Abdoulaye Wade def ci nguur gi. Moom Moussa Touré ci yéenekaay bi ne président Macky Sall kay ci boppam yàq na ba fa yàq yam réew bu Sénégal. Ci jamono jooju moom yéenekaay bi di Libération ne président Macky Sall daal dinay dajale lu toll ci 200 milliards ci lu jëm ci wàllu marché financier ci un mois. Yéenekaay bi ne président Macky Sall ci boppam kay lu toll ci 150 ci ay milliards la doon wuti, lam ci am ci ay milliards ëpp na loolu sax la mu doon wut. Moom président Macky Sall lim doon jàmbat ak ñaawlu bokkoon na ci singali gi ñu singali woon jullit yi ci lu jëm ci xeex wàllu terrorisme. Manuel Valls, premier ministre bu réewum France, ci ni kay bi di Sud Quotidien yàgg naa xam ne xel ne lu jëm ci wàllu terrorisme ak wàllu jullit yi amul benn méngo boo xam ne bi am na seen diggante. Yéeni kay bi ne Manuel Valls ci boppam kay ànd na ci kàddu yi président Macky Sall. Moom Manuel Valls yëmu ci tukki bi mu doon amal ci réew bu Sénégal. Ci yéeni kay bi ne ñi doon amal wàllu colonisation bi tamit xam naa ne xel ne dañoo réeri woon lu jëm ci réalité yi nga xam ne askan wi ñi ngi koy dundee. Yéeni kay bi di Quotidien ne ndax Djibo Leyti Ka dox tànki jàmm yi mu bëgg a def ba fexe ba président Macky Sall joxanteeg loo Khalifa Sall ànd nekk benn, ndax dana ci génn wala du ci génn? Moustapha Diakhaté bu APR di rafetlu liggéeyu njiital RD moomale jamono ji nga xam ne ji Aminata Diallo bu taxaw Ndakaaru moom daanaka joxul benn gëdd jéego yi nga xam ne Djibo Leyti Ka bëgg na ko dox ci diggante président Macky Sall ak Khalifa Sall. Cheikh Mbéthio Thioune nag, xalifa général des mourides, ma ko tegal si ànd bi indi ay jointe ñi nga xam ne ñi moom Cheikh Mbéthio Thioune mi ngi leen tabbu ne ay cheikh gannaaw ñaari faatu ya amoon ca Médinatul Salaam niki atum 2012. Yéeni kay bi ne njiital cantakon boobu ba tey mi ngi def nu ne ngir gën a fesaat, waaye boobu ba tey li mu bëgg antogul. Yéeni kay bi di Rewmi Quotidien, Parti démocrate sénégalais ci boppam diggante mook APR kay diggante bu ratax lool la, ndax dem leen te bekk dikkalante bi ñu bëri bayuñ ci xel tuuma yi ñu yëkkati woon jëmale ko ci Haut Conseil bu collectivité territoriale ak membre yi ñu jox Parti démocrate sénégalais, donte ne maître Abdoulaye Wade weddi na ko, waaye ba fi ñu toll nii mbir mi ma ngay wéy ràcc dolli ni ñu béy Karim Wade tamit kilifa yu nekk ci parti PDS ak APR ñoo ko dox, ñoo ko wax. Le pirogue ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien, Parti démocrate sénégalais ci boppam kay ab parti de contribution la fi ñu toll nii. Yéenekaay bi ne coalition Mankoo Wattu Senegaal, parti ya fa nekk yëpp sooy boo ñu nag bay xel bu baax a baax ci seen ànd ak Parti démocrate sénégalais, ndax PDS ci boppam mën naa nekk ab menace ci seen ànd boobu la. Li nekk menace dëgg-dëgg moom la yéenekaay bi di La Tribune xëy tey jëm ci taw bu métti bi dal ci banlieue bu Ndakaaru. Moo tax yéenekaay bi di La Tribune ne sëg ya nekkee ci Thiaroye-sur-Mer, ginnaaw Rail Nord, Tivaouane Diacksao, kenn xameetu fa ab bàmmeel, ndax bàmmeel yëpp ndox ma nangu na ko.